Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Koor gi dem na bàyyi nu fi, buy del siwaat yàlla ñu fi fekk, yàlla bu mu fi fekk corona. Ñi fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñi ci tukki yàlla na ñibbi si ci jàmm te indi dara. Ñi fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren te ñu nekk ci lali feebar yi, yàlla na yàlla saafara leen, fëgg seeni bopp ñu dellu seen kër. Ñi fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñi ca faatu yàlla na yàlla yërëm leen, soreel àpp yi, may xol bu muñ te bàmmeel nekk seen noflaay. Suñu masaan jóge ci weeru koor nag, dañ daan dem ci alxuraan seet ba xam sunu koor ku ñu dugaloon classe wala centre ñu def examen ndax daañ admet wala déet, ndax daañ am attestation, ndax daañ am diplôme. Daanañu ko def ndax alxuraan la tëral ay yëf yoo xam ne bu nu wooree ba noppi ca lay natt sunu koor, te loolu ñun ñépp a ko war di def. Gis nga gone yi ci njàng mi dañuy jàng di def examen di jàll, lu ko mooy rek duñ mën a natt say xam-xam, da ngay nekk fi nga nekk rek. Moo tax nga dégg ñu naan entrée en sixième ak ay BFEM ak ay bac ak nangam nangam, orientation lu nañu wax ko ci njàng mi, ndaxte nit ki dafay jàll ci classe bi dem ca beneen. Koor tam noonu la, koor tam noonu la. Nit koo xam ne kii bi nga wóoragut ni nga mel, bi nga wooree nun nga mel, bi nga woree nun nga mel, ñàkk nga 30 fan wala 29 fan yoo xam ne xiif nga ko, mar nga ko, waaye demoo fenn. Te loolu nag yàlla bu mu leen dal, yàlla bu mu nu dal. Koorug nogay nun la mel. Nogay bi ñu wóoragut, nogay bi ñuy woor, nogay bi ñu wooree ba noppi, lépp égal nogay. Koor gi wàññiwul ci pànkam gi dara nogay. Koor gi changé wul colam gi nogay. Koor gi defarul diggante mi ki dëkkandoom nogay. Koor gi xaalis yooyu yëpp égal nogay rek. Avant koor, pendant koor et après koor, nogay égal nogay. Moo loolu mbaa dalul mur ji moom tam ak bàcc ak paate. Loolu moo waral suñu ñëwee ci koor jeexal ko, ñu dellu ci alxuraanul karim ma doon jàngale koor. Ndax ruq boobu nga xam ne moo nekk suuratu albaqara, di saar wu rëy woowu, saar wu gudd woowu gën a gudd ci alxuraan, yu baree bari la ci borom bi tabaaraka wa taala regleel nit ñi. Fam ko tàmbalee moom saar woowu mooy wan nit ñi ne leen àdduna ñetti groupe bi nit fi nekk: inna la sina kafaru, wala bokk inna la sina amanu, inna la sina kafaru wa minan naasi. Saar wu rëy woowu bi ñuy koor gi bëgg ñëw, sunu borom wax ñu ñetti kutiba. Kutiba njëkk ji mu ne dama bëgg ngeen jàng fayul kuñ tooñ. Kutiba ñaareel ji mu ne dama bëgg a jàngale ngeen leeral seen alal yi. Kutiba ñetteel ji mu ne nag dama bëgg ngeen woor, ndax kutiba ñaar yële kutiba ji moo leen ci dimbale. Waaye mbokk yi, ci alxuraanul karim wàcc ci biir weer woowu, weer wi am lu dox digganteem ak alxuraan, alxuraan ñëw pour defar nit.
Est-ce que bi ñu wooree ba noppi alxuraan ñi ci pénc mi am na lu mu def seen digganteeg ñoom? Am na ko xam ne ki bi ñu wóoragul ni meloon ci alxuraan, bi ñu wooree noonu la ci mel, bi ñu wooree itam noonu la ci mel. Avant, pendant et après, diggante ak alxuraan amul benn lu ci yokk. Te sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni woon te wàcc moom ci alxuraan, weer wu masaa bu koor masaan na jot dana ko tàmbalee ca naasi ba ca baqara. At mi mu génn àdduna def na ko ñaari yoon, 15 jours mu wàcc, 15 jours mu ñëwaat. Léegi nag penc mi sunu diggante ak alxuraan ñun mooy ko faatu daañ la ko wàcceel, kuy dund sa yoon nekku ci moom. Allahu akbar. Xam naa alxuraan dana am lu ko naqari lool. Waaw, nit kuy dund sa yoon nekku ci alxuraan, sa yoon nekku ci dongay daara yi, boo leen gisee seexlu leen, sëriñ ñi daara yi xeeb nga leen tabarkàlla. Ba faatu nag ñu woo sëriñ daara bi nga xeeboon, moo ñëw summi la, sang la, sàng la, dugal la ci biir bàmmeel, jàngal la kaamil, sëriñ daara boobu. Ah waaw waaw, suñu diggante ak alxuraan war naa leer nañ mbokk yi. Loolu moo waral Sud FM seen rajo buñ mësee jóge ci koor gi mu ànd ak yéen dugg ci alxuraanul karim, waaye fexe bëgg lool sunu diggante ak alxuraan gën fi gën feer a tax. Sunu diggante ak alxuraan gën fi gën feer a tax. Alxuraan la sunu boroom wax ne mooy li saafara sunu jàngoroy xol yi, mooy li saafara sunu jàngoroy jikko yi, mooy li saafara suñu jàngoroy relation yi. Waaw, mooy li saafara suñu rapport sociaux yi, wala nu ngeen ko tuddee baax na. Suñu bëggee yooyu sotti nag te duñ jaar ci alxuraan du mën a sotti. Waaw, te docteur bi su la bindalee ordonnance dafa bëgg nga dem ca pharmacie Salaam jënd ko. Waaw, boo ko jëndee nga ñëw ci kër gi defe ko ni mu la ko waxee. Waaye tabarkàlla bindal ordonnance nit mu dem xooj ordonnance ba naan, mbaa mu xooj këyit wa sango wala nangam, am na yu baree bari mën na caa ñàkk fajoo. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Borom bi neenu nag kon dem leen ci alxuraan, waaw, ànd leen nag moom, bëgg leen ko, fonk leen ko. Waaw, bëgg leen ko, fonk leen ko. Alxuraan bëgg ko, fonk ko, dana tax yu baree bari ci yow defaru. Booy jàng même su fekkee xamul lu baat yi tekki, ndax ñàkk xam téléphone teewul nga mën a woote, teewul nga mën a wuyu. Sunu borom li mu njëkk a def ci wàllu preuve épreuve yooyu mooy diggante ñi doon woor ak alal yi, diggante ñi doon woor ak alal yi. Alal mooy li nit moom, moo xam xaalis la, moo xam ay objet la, moo xam ay terrain la, moo xam objet daal li gën a gàtt. Borom bi dafa am lum ñu tere te sunu wooree ba noppi war koo man. Dafa am lum ñu tere sunu wooree ba noppi war koo man. Ndax bim ñuy tere ci koor gi, lim nu tere lu nu moom la: lekk gi, naan gi, jongoma ji. Waaw, lekk gi, naan gi, jongoma ji, yépp yaa ko moom, yéen a dëkk. Sunu borom di la ko tere nga mu la koy tere, mu la koy tere, nga bàyyi ñett yooyu ba am 29. Mu ne su fekkee dégg nga li nga def de mën ngaa dem, boo ko déggul nag ñaanal yàlla koor gi fekkal la fi diwoon mu néew. Waaw, sunu alal yi ci la tàmbalee, mooy ku woor ba noppi mën a seexlu alali jàmbur yi, ku woor ba noppi mën fee bàyyi moomeeli jàmbur yi, ndax say moomeel ci lañ tàmbaloon tere la ko nga nangu. Ku mën a bàyyi li nga moom war ngaa mën a bàyyi li nga moomut. Waaye sunu borom ne bil baatili Ndax nit mën naa lekk alali moroom ja te lekku ko bil baatili, danga koo jaay dara, wala daf la koo may, wala danga koo donn, wala danga koo liggéey. Loolu alal nit yaa ngi koy lekk waaye lekkoo ko bil baatili. Amaa lekk ko bil baatili nag mooy lekk ko ci ay tappale, lekk ko ci ay tappale. Te ki woor daa war a gëm ne bés a ngi ñëw koo koy tere lekk alal jàmbur ci ay tappale, ñu yët ko ko, takk ay tànkam, takk ay loxoom, laxas ko lu weex tal, tëral ci kanam ilimaan, fa bëgg mbàjji tëral ci kawam, teg ko ci dénk woo xam ne bugg ci woon a toog. Waaw, suñ mbàkk noonu la koy jàngale, dénk woo xam ne bëggoo ci woon a toog, tey ci dénk lañ koy tëral. Ñëw yët ilimaan ne ko ka daan lekk alal nit ñi ciy tappale mii moo tëdd nii, kii daa bokkoon ci ñi daan lekk alal nit ñi ciy tappale, mi ngi nii ñu tëralal la. Ñu ne ko waaw, mu ne waaw. Ñu ne acca ilimaan, ilimaan bu fekkee waa ji daana ko may ca lam daan lekk, ilimaan seede seede yoo xam ne la yàlla xam doy na. Waaw, mbooloo mi it bu fekkee waa ji tëdd te daan lekk alal nit ñi ciy tappale, daan leen ci ñamal ak masal, ñoom it ku ci nekk ku nekk ku baax ngi woon nii. Baax gi nag mooy daanañu may, ku baax ngi woon nii. Waaye suñu borom yaa laysal bir ba baax du noonu de, baax leneen la, mi ngi ci alxuraan karim, laysal birra an tuwallu wujuhakum xibalal mashriq wal maghrib walakinnal birra man amana billah. Ku baax day gëm yàlla, bu ne bu leen lekk alal nit ñi, nga teet alal li jàmbur yi. Sunu borom nee na ñooñu mën nañoo jël alal nit, jël avocat gañe. Waaw, sunu borom nee na ñooñu mën nañoo jël alal nit, jël avocat gañe projet bi. Wa tudlu biha ilal xukkaam. Waaw, jël alal nit, ndax am na ñoo xam ne ndomba tànk yi ñu am moo leen may ñu mën a am yu bari, ndax dañuy exploiter seen ndombay tànk. Waaye bisa ngi ñëw ñu tekki ndombal tànk ga tëral la. Hadj Abdul Aziz mos na ko wax ca ba ñu tëralee Lamine Gueye, le président Lamine Gueye, mu ne Lamine a ngi nii tëdd, teg ca baat yam ca teg. Nanu bàyyi xel loolu. Loolu koor daa ñëwoon dina ko jàngal. Te mooy lan? Dootoo lekk alali nit ñi bil baatili ci ay tappale. Waaw, nga xam ne mën ngaa jël nangami million, jël ab avocat mosal ko ca, mu plaidel la, nga gañe projet bi. Gañe fii projet nag yomb na, projet yi àdduna yi gañe leen yomb na, projet yi ëllëgee moo jafe. Te itam doomu aadama jullit bi dugg ci koor gi, sunu borom defal ko examen, defal ko formation bii, mu génn ci koor gi mel na meloon, nga xam ne koor gi daa weesu rek, tabarkàlla, mel ni dañoo tekki woon, dañoo takkoon tekkinu, nu continuer. Sunu borom bëggut loolu, sunu borom bëggut loolu. Te wax naa ne Afrique gi coow li nekk ci Sénégal ci wàllu wutum xaalis, te nu ne jaral na la ko. Ñenn ña am nañ ndomba tànk gu leen may ñu dagg ci suuf yi lu baree bari moomale ko seen bopp. Ñenn ña am nañ fanweeri kër ak lu topp. Ñenn ña am nañ téeméeri terrain yu manqué tuuti. Mooy yéen loolu nu ko nit di doye. Wa tudlu bi ilal xukaam. Waaw, ilal xukaam, al xukaam mooy attekat yi, nga yët leen say kayit. Waaw, wa tudlu bi ilal xukaam, ñu délivrer la. Te ku am fanweeri kër bu tëdd jotee 29 fee nga koy bàyyi, songu genn, ci genn googu ngay fanaan. Genn googu lu kër néeg yi bari bari, benn néeg nga cee fanaan. Te néeg boobu moo gën a yaatu bàmmeel. Néeg bi da ngay fab lal teg ko ci benn côté, yi ci des yépp du am lal. Lal boobu nga tëdd ci doo ko fees. Boo ci tëddoon yaag jongama ji, yéen ñaar du ngeen ko fees. Boo ci tëddoon yaag jongama ji ak bébé, yéen ñett du ngeen fees lal bi. Nga dem ba benn bis ñu wàcc la lal bi teg ci suuf, Nga toll ci sukuraat, ñu indi oto bi mu yóbbu la hôpital. Waaw, yóbbu la hôpital, ñu naa kii kat mu ngi réanimation. Alal jaag kër yaag yëpp nga bàyyi leen ginnaaw. Sunu borom ne nit ñi yóbbul leen ma ko ca àll ba, gas leenum pax mu gën a tuuti néegam, gën a tuuti lalam, ngeen tëral ko ci. Ñu dem tëral ko ci biir, ne ko waa ji ñëw na. Mu ne kay mën ngeen a dem ñibbi. Nit ñi duñ ci yem dem ñibbi, dañuy dem togg ceeb lekk. Waaw, nit ñi duñ yem ci ñibbi de, dañuy dem ca kër ga togg ceeb lekk, def seen yëf yu neex. Moom ma nga xam ne moo tëddoon nag te alxuraan doon ko da aaye lekk alal nit ñi bil baatili ci tappale, moom mu tëdd nag. Waaw, tër bu yàgg, tër bu yàgg. Ma bëgg wax rek mooy alxuraan nee na ku woor ba noppi dangaa war a mën a seexlu yi nga moomut, ay jàmbur moom leen. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ilal xukkaami. Waaw, wa tudlu biha ilal xukkaami. Mbokk yi, koor day jàngal nit ki ne ko loo moomut ba ko fa. Waaw, loo moomut ba ko fa. Waaye réew yi mel ni sunu réew yi, rawatina sunum réew, nga xam ne mbokk ma sàmb mooy wax paccoo geeg péncoo gi. Waaw, péncoog paccoo. Nga xam ne ñun jàpp nañ ne ku falu rek ak loo mën a falu rek war ngaa am. Moo tax nit ñi falu jaral leen lu ne. Gis nga local yi coow laa ngi ne kur. Waaw, ndax ku falu dafa am avantage yu bari yooyu am ci Sénégal, Afrique du ko am. Moo tax kuñ fal nga dóor pooj, te dafa waroon kuñ fal nga jàq tiit, dellu sa néeg lox ko ay fan. Waaw, ndax tiit. Déedéet, ñun au contraire la ñuy def. Mooy ku falu da ngay dóor pooj, may ak sabar, say mbokk tagg la, nee la sa yaay ko liggéey. Lan la sa yaay liggéey? Waaw, ku falu rek ak loo mën a falu rek, budget baa ngi ñëw, ñu ne sañ nga caa domp. Loolu éducation bu warta nekk suñu bopp bi. Budget bi la jox. Ah, Haji Rawxaan day, professeur Rawxaan Mbay, jamono ji muy yor aj Màkka gi, buñ ko woteelee budget, bu nu jógee Màkka ba noppi mu delloo weccet ne lii moo desoon ci budget bi nu joxoon. Mu ne yow Haji Rawxaan le professeur, yal na ko yàlla yokk wér. Waaw, moom mbokk ma Serigne Lamine Diop, loo tax Hadj Abdoul Aziz tegoon leen ci wetam. Waaw, ndax ñoo bokk yëf. Waaw, Serigne Lamine Diop le professeur Rawxaan, yal na yàlla yokk ko wér. Dem ñu ñëwati la budget nga def ci la nga ca def ba noppi takk ku indiwaat. Ba ko Hadj Abbas Sall defalee benn baas moo leen nekkoon ca Makkatal Mukarrama te yoroon ad daawa wal iftaah wal irshaad ca Makka, nga xam ne dañ ko daan woteel budget yu bari, muy financé jàkk yeeg jumaa yi ak école yi. Mu financé sunu góor ga Hadj Abbas Sall, mu liggéey ba noppi takk la ca desoon yët ko. Kenn mësu ko gis. Mu ne ko lii nag, mu ne ko moo des ci li ngeen ma joxoon. Mu ne ko yaa ko fi njëkk a def. Xuloo ba tàmbali. Waaw, xuloo ci xam-xam nag, Hadj Abbas Sall ak moom xuloo ba tàmbali, xuloo ci xam-xam. Kon loolu la nu koor bëgg a jàngal. Desiti budget yi moomu leen ko. Fi ne tailleur yi sax da nga gis koo xam ne bu ñaawee ba noppi lu des da ko lu des rek mu jël te boroom yëgut. Léeg-léeg gis ku ñu yónni mu war a jëndi dara, ñu teggil ko ca dara mu jël. Léeg-léeg gis ku ñu yónni ñu may ko fa dara mu jël. Waaw, ñu may ko fa dara mu jël. Yooyu des des yooyu ak may may yooyu li muy tuuti tuuti ëpp naa jël, ëpp naa jël.
Boo ñawalee nit mu des, wan ko des wa, bu ne jëlal nga jël. Waaye ñawal ko mu des nga jàpp ne des wi yaa ko war a moom, ku la ko moomale. Sallallahu alayhi wa sallam day yónni woon na kenn ne ko demal jëli impôt yi, demal jëli kon azaka yi. Mu dem jëli leen, mu dem jëli leen. Ndax ci lislaam kii day joxe impôt, kii day joxe azaka. Kan mooy joxe azaka? Jullit bi. Kan mooy joxe impôt? Ki dul jullit. Ci état islamique noonu lañ koy doxale. Waaye doo joxe ñaar yëpp. Ñi dañuy joxe azaka, ñi di joxe impôt. Sunum réew nag bokk na ci li tax mu metti, jullit bi day joxe azaka di joxe impôt. État islamique moom doo joxe ñaar yëpp, doo joxe ñaar yëpp. Te ci wàllu azaka yi 2,5% taxu ko métti. Waaye daal sunu borom nee na dafa bëgg ñu bàyyi xel li koor war a bàyyi ci nun. Su ko bàyyee ci nun, ni ma koy waxee, ñu noppalu, noppal suñuy bokk. Waaw, waaye fit wu dëgër ba nga xam ne lépp luñ la jox nga am loo ca domp. Waaw, ndeysaan ñoo ngi fàttaliku Baay Mbay. Waaw, daf daan dawal camion bu tudd Unique. Unique daan ànd ak Njaga, daan ànd ak Jibi. Njaga imaam la léegi fële ci Géejawaay. Moom laa doon wax ci tafsir bi, dawkat bi dàqu na doo ci suñu daara. Keneen ki Jibi la tudd, ma nga fee ca caaro yi. Waaw, daan ànd ak ñoom. Waaye léeg-léeg dañ daan yóbbu ceeb, bu ñëwee gaare ci buntu kër gi, oto bi ceeb ceeb kaw ba ci suuf. Waaw, léeg-léeg am na moroomi sëfooram yoo xam ne dañ teggi saakoob ceeb bàyyi seen kër dem. Waaw, ñu ne Baye Mbay teggil saakoob ceeb dem, mu ne moom ma ko. Ah, sa morom yaa ngi koy def di, mu ne ah, laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiisi ci alxuraan. Waaw, mu ne leen li ñëppi def su baaxu ci baaxul rek, lu mu bari bari nit ñaa ngi koy def nag, wartu yóbbu kenn ci may dama koy def. Baye Mbay. Waaw, walaay ndeysaan, li nga moomut mbokk yi nan ko jàng ci koor gi. Waaw, entreprise yeeg société yeeg direction yeeg yu ne demee, li fi ñëw te moomoo ko rekk, waaye xamal ne moomoo ko. Waaw, li fi nekk te moomoo ko rekk, waaye xamal ne moomoo ko. Téye ca sa bopp, téye ca sa loxo, yemal ci li nga moom. Mbokk yi, soldu sax ëpp na, waxuma laa nga bëggay fab leneen di ca teg. Waaw, koor day loolu la fi doon wut si. Alal yi, xëccoom terrain yi, xëccoom suuf mi, xëccoom alal mi, naxe jël. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dañ ko jàpp ndax da doon naxaate. Loolu ëpp naa def. Ñi nga xam ne ñooy lekk àll jàmbur yi, ne gone jox ma nangam mu yóbbu la Espagne, jox ma 800 000 mu yóbbu la Espagne. Gone nga jox la 800 000 nga yóbbu ko barsàq. Yow yaa ne ko dama la yóbbu Barça, daal di ko yóbbu barsàq. Yooyu daal la koor ñëwoon, yi ngeen ci xam moo ëpp yi ma ci xam. Waaw, pour bëgg nu man ko. Yàlla ñu dund ba ëllëg ñu indi tombub ñaareel bi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2, 88 628 98 98 ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi, 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu mën faa laajante sunu mbirum diine yi nga xam ne mënuñu koo laaj ci kaw, wala yi nga xam ne bu ñuy def émission laaj ko fa day xaw a xat ci ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a laaj. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak suñu àndandoo bi C3S.
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen naan dana coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.